Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki seetaan xam ko, dellu siwaat nañ di àndaat ak yéen ci fukkeelu jataay ak ñett ci xam ko. Di leen ndokkeel ci at mu bees mi teru, di atum 1440 bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee, jógee ko Màkkatal Mukarram jëm Madinatul Munawwar. Ci at mi ñu dugg ci la am 1440 ci ay at, 1440. Di ñaan Yàlla at mi Yàlla na teru ak xéewal, teru ak barke, teru ak yokkute ci biir ak ci biti. Yàlla na ci Yàlla yokkee sunu ngëm Yàlla, nangoo ci sunuy mboole mi jaamu. Waaye Yàlla tënkal nu seytaane mi nga xam ni mooy gàllankoor képp ku bëgg a dem ci Yàlla, ak bakkan mi nga xam ne ni mook seytaane ñoo lëkkaloo. Yàlla na Yàlla tënkal nu leen ba nu jaamu ko. At mi nekk atum naataange, nekk atum xéewal, nekk atum barke. Tey nag liñ leen indil ci xam ko du génn ni ñu ubbee ci ñaan ci at mi. Weer wi ñu nekk moom la ñuy tuddee muharram. Muharram mooy weeru tamxarit, bokk ci ashhurul xurum, ñeenti weer yi nga xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom tere woon na ko ci sax mu xeex ak yéefari lu dul dañ koo songu, waaye tere na moom mu jug woote xeex. Weer wi ci weer yooyu la bokk. Mu nekk weeru tamxarit, ñeenti weer la. Beneen weer wi mooy weeri diggi, wala mooy weeru ndeyu koor, muy weeru rajab. Beneen weer wi mooy weeru digg tabaski, muy zulqaada. Ñeenteelu weer wi mooy weeru tabaski ci boppam, muy zulxijja. Muy ñeenti weer yi nga xam ne ashurul xurum lañu leen di tuddee. Weer wi nag weer wu màgg la. Sun borom subhaanahu wa taala jël na weer wi taf ko ci boppam, danañ ci dikk léegi. Waaye am na luñ ci taamu, mooy di ko woor, rawatina bis bi nga xam ne mooy bisu tamxarit ak bu ñu tamxaritee ba ca suba ga. Danañ ci indi ay leeral di sukkandiku ci téere bii nga xam ni mi ngi tudd Ataajul Jaami lil Usul fi Ahadisi Rasul, a Cheikh Mansour Aliou Nasif taalif ko. Téere bi lañuy sukkandiku. Téere bi nekk na juróomi xaaj. Bii mooy ñaareelu xaaj bi. Yeneen xaaj yi mooy yi ngeen di gis nii ci kaw, mooy ñeent xaaj yi. Xaaju ñaareel bi nag ci juróom yi lañuy sukkandiku ci sunu waxtaan, ci page 88, page 88. Borom téere bi mi ngi indi benn bunt boo xam ni benn chapitre bu mu titré woor weeru tamxarit, woor weeru tamxarit. Muy ndax di xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, moom la ubbee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: afdalu siyaami baada ramadana shahrullahi al muharram, wa afdalu salaati baada al faridati salaatu layli. Ngën ji woor gannaaw woor weeru koor, weer wi gën nga woor ko gannaaw bu weeru koor weesoo, mooy weeru Yàlla wunu wormaal bi, shahrullah. Yàlla dafa idaafa weer wi ci boppam ngir wane màggaay bi. Yàlla moomale weer wi boppam, shahrullah. Yonent bi ne mooy weeru Yàlla. Mu ne wa afdalu salaati baada al faridati salaatu layli. Ngën ji julli gannaaw jullik farata mooy naafila, mooy julli guddi. Xadis boobu Muslim ak Abu Daawud ak Nasaayi ñëpp solo nañu ko. Kon weer wi doyoon na rek ñu xam ngëneelam, mooy Yonent bi weeru Yàlla la ko tuddee. Muy idaafa boo xam ne boo demee ci sarxu bi di Gaayatul Ma'mul, mi ngi wax ni fal idaafatu ila llahi li taadimi. Mu ne idaafa gi ñu idaafa, maanaam taf gi ñu taf weer wi ci Yàlla, Yonent bi tuddee ko weeru Yàlla ngir màggal ko la. Day wane ne weer wi ñu nekk weer wu am doole la. Amu doole weer yi moo tax suñ borom sax ne falaa tadlimu fiihinna anfusakum, ñeenti weer yi bu leen ci tooñ seen bopp. Maanaam ki nga xam ne mi ngi doon mooy Yàlla ci yeneeni weer wu bokkul ak weer wii nii ak yeneen ñetti weer yi, mooy Yàlla ci weer wi moo ko ëpp doole, bàkkaar bi ci la gën a rëyee. Moo tax Yàlla ne bu leen ci tooñ seen bopp.
Bu leen ci tooñ seen bopp. Weer wi nga xam ne mooy weeru tamxarit. Kon yenent bi jël gi mu jël weer wi taf ko ci Yàlla ne weeru Yàlla rek doy na pour ñu xam màggaayu weer wi. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu ne dafa am jenn waay ju ñëw ci yenent bi ne ko ban weer nga may digal ma woor ko gannaaw weeru koor? Yenent bi ne ko in kunta saiman baada ramadana fa sumil muharram. Sooy tànn weer wooy woor gannaaw weeru koor, weer wooral weeru tamxarit. Mu ne ko fa innahu shahrullahi, mu ne ko weeru Yàlla la. Yawmun taaba fihi ala qawmin wa yatuubu fihi ala qawmin axarin. Mu ne ko weer la woo xam ne Yàlla jéggaloon na ci ay nit ñu bari ñu jiitu woon, te dana ci jéggalaat ñeneen nit ñu bari ñuy ñëw ginnaaw bi. Boo demee ci téere yi ñi ngi indi yenent yu bari yoo xam ne ci weer wi, ci bisu Ashura, bisu Taasu'a la leen Yàlla baaloon. Masaalikul Jinaan bu Maam Sëriñ Tuubaa, buntu ba nga xamee ne ci lay waxee ci wàllu koor, boo demee yu bari ci yu mel ni mi ngi koy indi ci bisu tamxarit ak li ci xewoon ci ay yenent ñi ci Yàlla baaloon. Gaalu yenent Yàlla Nuux ga ci la ko seeg, ci la Yàlla muccaloon yenent Yàlla Muusa, labal Firawna, ci la ñuy woddu kaaba gi ak yu baree baree bari. Ci la Yàlla jéggaloon maam Aadama. Moo tax yenent bi ne fiihi yawmun, nekk na ci biir weer wi di weeru tamxarit bu bis boo xam ne Yàlla baaloon na ci ay nit ñu jiitu woon te dana ci baalaat yeneeni nit. Tirmidi moo nettali xaddis boobu ne xaddis bu rafet wéeruwaay la, xaddis bu rafet wéeruwaay la. Mu indiwaat beneen tàqantal ci yawmu Ashura, bisu Ashura. Bisu Ashura nag buñ ko waxee danañ ko joyal mu nekk bisu fukkeel bi wala bisu juróom-ñeenteel bi. Danañ tudd Ashura te namm ci juróom-ñeenteelu fan ci tamxarit, muy bisu tamxarit gi, ak buñ tamxaritee ba ci suba ga. Ñaari baat yooyu, ñaari bis yooyu yëpp danañ ko tuddee Ashura. Comme ni nga xamee ne ñenn ñi saxal nañ ne Ashura rek mooy fukkeel bi, Tasu'a mooy juróom-ñeenteel bi. Hakam ibn al-Araj radiyallahu anhu nee na dama ñëw ba ci Abdullah ibn Abbas fekk ko mi ngi ngegenaayoo yéreem, yéreem bi muy sol la ngegenoo, tëdd ngegenu nii fa Zamzam, fi Zamzam nekk tey. Nee na foofu la fekk Abdullah ibn Abbas mi ngi tëdd ngegenu. Mu ne ko dama bëgg nga xibaar ma mbirum woor bi su Ashura. Abdullah ibn Abbas ne ko bu weeru tamxarit teroo na nga wàññi, boo demee ba yegg ci juróom-ñeenteelu fan bi nga woor ko. Mu ne ko waaw, hakada kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumuhu, ndax noonu la ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wooree. Abdullah ibn Abbas ne ko naam, waaw, noonu la ko yenent bi daan wooree. Moom it xadis la bu wér. Kon juróom-ñeenteelu fan bi xadis bi wér na ci ne digle nañu woor ko. Beneen xadis Abdullah ibn Abbas dafa wax ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na Ashura, muy fukkeelu fan bi, digle ñu woor ko. Ñu ne ko yow ki Yàlla yónni ci nun, bis bii ngay woor de bis la boo xam ne yahuud yi dañ koy màggal ak nasaraan yi, juif yi ak chrétiens yi dañ koy màggal. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen fa ida kaana aamul muqbilu insha allahu sumna al yawma taasia, bu ñu Yàlla bàyyee ñu fekkee déwén danañ woor juróom-ñeenteelu fan bi. Falam yati al aamul muqbilu xata tuwufiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dogal laataa at may dikk yenent bi faatu. Muslim ak Abu Daawud nettali nañ xaddis boobu. Kon yenent bi fukkeelu fan bi la daan woor, yéene woon ne bu ko fi Yàlla bàyyee ba déwén dana woor juróom-ñeenteelu fan bi. Yàlla dogal laataa déwén ngay dikk mu wuy ji suñ borom subhanahu wa taala. Kon ñu bëgg kuy xeetam nga mottalil ko mébét jooju. Waaw, kuy xeetam nga mottalil yenent bi mébét jooju, mooy mébétoon na woor fukkeelu fan bi wala juróom-ñeenteelu fan bi gannaaw bi mu doon woor fukkeelu fan bi. Kon bisu tam xarit ak bu ñu tam xaritee ba ca suba ga yépp dégle nañu woor ko. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ne yenent bi daan na woor fukkeelu fan bi ca bi muy nekk ci Quraysh ca ceddo ga, boobu Yàlla yónnee ko. Nee na bi mu ñëwee Madina nag woor ko, digal gaa yi ñu woor ko. Bi Yàlla farataalee woor weeru koor, ci la yenent bi wax nag ne fa man shaa saamahu wa man shaa tarakahu. Ku mu soob nga woor ko, ku mu soob it nga bañ ko woor. Waaw, ku mu soob nga woor ko, ku mu soob nga bañ ko woor.
Kon bi ñu farataalagul weeru koor daan nañ woor bisu tamxarit ba ca ëllëg sa, waaye biñ ko farataale Yonent bi dafa tànnloo saxaaba yi ne ku mu neex woor ko, ku mu neex bañ ko woor. Abdullah ibn Abbas na Yonent bi mu ñëwee Madina dafa gis yahuudi ñuy woor bisu tamxarit ba ca suba ga. Yonent bi ne leen waaw, lu xew ba ngeen di woor bis bi? Ñu ne ko bis bi ñuy woor de bis bu baax la, yawmun saalihun. Ñu ne ko bis la boo xam ne ci la Yàlla muccaloon banu Israël ci seen noon bi muy Firawna. Yonent Yàlla Muusa woor ko ngir Yàlla muccal gim ko muccal labal Firawna. Yonent bi lan la leen toll tontu? Dane fa ana axaqu bi Muusa minkum fa saamahu wa amara bi siyaamihi. Yonent bi ne leen man maa leen gën a yeey ci Muusa, ndax yonent la te mbooram laay jaar, mission laay wëyal. Kon nun noo leen gën a yey ci Muusa, yéen juif yi. Ci la ko yonent bi woor, digal saxaaba yi ngir ñu woor ko. Kon bisu Ashura laataa yonent bi sax daan nañ ko woor ñoom yahudi yi, ndax muccal gi Yàlla muccaloon Firawna wala Muusa, astaghfirullah, muccal gi Yàlla muccaloon Muusa labal Firawna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yahudi ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa. Gis nga xadis bi ci la foore ju mag ja Ibnu Hajar sukkandiku ci génnee gàmmu gi ñuy def ci weer wi ñuy dëgmal bi ci topp, gàmmu gi ñuy gàmmal yonent bi. Xadis bi ci la ballalee gàmmu pour wane ne am na cëslaay ci diine. Incha allah bu ñu tollee ca gàmmu ga danañ ci dikk ci ay leeral, ndax balaa yàgg dara ngeen dégg wàcce ca ci kat yi, wàcce ca ci minbar yi ak ci groupe WhatsApp yeeg Facebook beeg partout naan gàmmu bi daala, gàmmu bi daala, te feruñu ijji ñi koy wax. Waaw, ñi koy wax dinañ ci dikk, daan nañ ci dikk, dinañ ci dikk. Balaa yàgg rek ngeen dégg ñenn ñi toog di wàcce ca ci naan gàmmu bi daala, yenent bi saaba yi gàmmaluñ ko, te ñiy wax loolu noonu le feruñu ijji. Gis nga ponkal mii di Ibnu Xajar nga xam ne sarxu bi mu def ci Buxaari yi kenn defaatul sarxu bu ñu toll. Moom nee na mën naa génnee gàmm ci sunna. Ñu ne ko foo koy génnee? Mu ne ci xaddis bii. Ndax yahudi bu fekkee dañ doon màggal benn bis te dara taxuloon ñu koy màggal lu dul ne bis bi ci la Yàlla muccaloon seen yenant muy Muusa labal Firawna, mu ne kon ñun bis bi sunu sang sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna yey na ñu màggal bis boobu ngir sukkandiku ci jëf ji nga xam ne moom la yahudi doon jëf ci bis bii nii. Te yenent bi ñëw waxu leen ne lu bon la, mais dafa ñëw encouragé leen, far sax ne leen ñun ñoo ci gën a yey di ko màggalandoog ñoom, di ko woor. Mi ngi noonu. Abi Musa radiyallahu anhu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala Abi Musa ne waa Xaybar dañ daan woor bisu Asura. Xaybar mooy yahud yi dëkkoon Xaybar, dañ daan woor bisu Asura. Nee na daan ko jàppee feet, daan ko jàppee comme feet, daan solal seen jigéen ñi ay yére, daan leen solal ay takkaay. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi yéen moom yooyu yëpp bu mu leen ci fekk, solal leen ay yére ak ay takkaay ak di ko feetoog yooyu ci anam gu mel noonu, mu ne ba mu leen ci fekk. Fa suumuhu antum, yéen moom woor leen ko. Hadis la bu wér, mi ngi ci sayul Buxaari ak sayul Muslim. Waaw, mi ngi ci sayul Buxaari ak sayul Muslim. Hadis yu mel noonu yu ci bari dikk na ci. Abdullah ibn Abbas bokk na ci yooyu rek bu mu wax ne mosumaa gis Yonent bi muy nattale bis di sàkku woor ko di yaakaar yool bu bari bu ci nekk lu mel ne bisu Ashura, maanaam bis bu mu fonkoon la moom Yonent bi daan ko woor sallallahu alayhi wa sallam, ak weeru koor. Ni mu fonke woon weeru koor noonu la fonke woon bisu Ashura. Abi Qataada ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor bisu Ashura maa ngi dagaan ci Yàlla yiw wi tolloog ku ko def ñu faral la bàkkaaru at mi weesu woon, ñu faral la bàkkaaru at mi weesu woon. Xadis bi ñuy jeexalee borom téere bi indi ko mooy xadisu Abi Saïd radiyallahu anhu bi mu wax ne Yonent bi nee na képp ku la reggal sa njaboot, man wasaa ala iyaali fi yawmi Ashura, képp ku reggal sa njaboot ci bisu Ashura Yàlla dana la yaatalal sa wërsëg ci at mi yëpp. Xadis bi Tabaraani ak Bayhaqi ñoo ko nettali. Waaye xadis la boo xam ne am na benn téere bi di at-targhib wa tarhib. Téere bi boo ñëwee ci téere bi ci xaaj bu njëkk bi page 402, ci page bu njëkk bi page 402 bi mu indee xadis bi nga xam ne Yonent bi moo wax ne képp ku reggal sa njaboot ci bisu tam xarit Yàlla dana yaatal sa wërsëg ci at mi yëpp. Nee na Bayhaqi ak ñeneen ñu dul ñoom solo nañ ko.
Xaafadul Munziri mooy wax ci mbooloo ci saxaaba yi. Mu ne Bayhaqi ne wa hadihi al asanid, maanaam yoon yi xadis bi dikkee, donte dafa faible yoon yooyu, waaye bu ñu jëlee yenn yi boole koog yeneen yi, nee na xadis bi day am quwwa, day am force, day am doole. Ci la ñuy jëlee ne xadis bi xasan la, lu rafet la. Am na boroom xam-xam boo xam ne téere spécial la bind rek ci xadis bi, di indi yoon yu bari yi mu dikkee, tënk wane ne du xadis bu ñuy sànni comme ni ko ñenn ñi waxee naan wérul, waaye bu ñu boolee yoon yëpp xadis bi day am doole pour ñu mën koo jëfandikoo. Pour tënk loolu, lan laa bëgg a wax foofu mooy li ñuy faral di def Sénégal, ñenn ñi jàpp ne aada la noonu kese, ndekete diine saxal na ko. Mooy tam xarit jot, caamee ni togg ay cereeg la ca aju ngir jox seen njaboot ñu lekk ba suur. Xadisa ci dikk boo xam ne lii la ci borom xam-xam yi wax. Yenent bi ne képp ku jox sa njaboot ñu lekk ba suur bisu Asura, at mi yëpp Yàlla dana la woomalal. Kon lii lañ leen indiloon tey ci jataay bi, di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu kàttan gu ñu wooree weer wi luñ ci àttan, rawatina nag bu weer wi amee 9 fan ak fukkeel bi, muy bisu Ashura ak bisu Taasua, bisu tamxarit ak buñ tamxaritee ba ca ëllëg si. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, seen mbokk Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci xam ko. Seetaan ko xam ko ngir yaatal yiw nga partagé ko, keneen jot ci seetaan ko xam ko, la ca yiw nga jël ko. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, ba beneen jataay incha allahu taala wa salaam.